Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ak kontaante ci ni ngeen daan dégg ñun saa su nekk rek ci seen faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ci digg bëccëg bi, comme ni ngeen koy ànd ngeen bis bu nekk. Tey nag dañuy dem ak yéen ca diwaanu Mbàkke. Ku ne xam na ne nag tabaski mu ngi ñëw, te nag ku wax tabaski wax yarkatu xar yi, waaye tamit nag ku wax tabaski nag wax yenn saay nag ña nga xamante ni dañuy jug ngir dëgmal ngir def ay ñaawteef. Maanaam yenn saay ay nit mën nañoo dem ba ràññee ay bërëb yu nga xamante ni foofee dañ fay sàcc xar, ñoom itam ñu booloo ngir dem jël fa juru jàmbur yi daal di koy yóbbu. Lool nag nekk nag phénomène bu nga xamante ni fësoon na lool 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 fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Mbàkke. Waaye daal ña nga xamante ni ñoo di waa police nationale def nañ ci liggéey bu amam solo, ndax nag daanaka rek juróomi nit yu nga xamante ni daal ay góor lañu jàpp nañ leen ci bisub dimanche 18 ci weeru mai atum 2025 bi. Ñoom nag liñ di toppee bokk na ci daal association de malfaiteurs, vol de bétail en réunion commis la nuit avec usage de moyens de transport. Maanaam ñoom dañoo booloo woon di def ñaawteef, waaye tamit sàcc juru jàmbur. Fekk nag loolee dañoo yoroon ay waruwaay yu nga xamante ni dañ koo daal di def. Fi lépp dooree moo di daal benn information boo xam ne daal benn waay li mu xam ne daal moo di am na ñetti nit yu nga xamante ni daal dañoo yoroon seen waruwaay def ci ñaari xar yu nga xamante ni ñu ngi ko doon yóbbu ca quartier Sanc Daaru Salaam. Waaye daal loolee dañ ko def ci anam bi nga xamante ni daal dalul benn yoon xel, ndax ñu ngi doon def ci benn bërëb ba nga xamante ni daal foofee ñu ngi ko woowee kàmb ya. Ci noonu ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa Mbàkke, rawatina takk der yi, biñ jotee xibaar boobu nag la ñu commencé def seen enquête, def seen maanaam déploiement, ñëw ca bërëb boobu. Waaye loolu daal biñ fa ñëwee fekk nañ fa daal ñaari xar yu nga xamante ni daal ñu ngi fa woon ci bërëb boobu. Mu nekk nag ab arrestation bu nga xamante ni daal ginnaaw buñ jàppee ñett def ko ñaawteef yi ñu njëkk a jàpp, loolu wane nañ ko nag ñoom ñii nii daanaka rek ñoom ñoo nekkoon ci dëkk bi di sàcc xaru jàmbur yi. Waaye tamit ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko sàcc, biñ leen laajee xam ne nañu bërëb ak bërëb yi nga xamante ni dem nañ fa, ndax ñoom niñ leen liggéeyee moo di dañuy xaar ba guddi def ñaari nit mbaa ñetti nit, kii aw nii kii aw nii, yeneen ñaari dugg, ñu ngànnaayu dugg ci bërëb yarukaay jàmbur yi, jël fa ay xar daal di ko yóbbu. Te amaana sax yenn saa yi xar yooyu buñ ko yóbbee dañ koy làkk foo xamante ni kenn du yëg, bu ñu toogaatee ñetti fan ñeenti fan dem daal di koy rawale am fuñ ko denc, mu nekk seen géttu bopp. Loolu nag nekk na lu nga xamante ni tey jii ci enquête yi police def jot nañoo xamante ne nag ñoom ñi daanaka daal gën gaa gàtt ñetti nit def nañ leen lu mel noonu. Ni ngi doon organiser woo, ni ngi doon duggee ci bërëb yooyu, loolu lépp daal daanaka rek ñoom daal nañ koy avouer. Waaye tamit mbokk yi, ba tey rek ca la nga xamante ni moom moo di xibaar yi, nee nañ daal fu ñu mujjee itam nag dem sax moo di benn kër gu nga xamante ni mu ngi ca quartier Mbusoobe. Waaw, ca quartier Mbusoobe moom sax nee nañ daal xar yi nga xamante ni da ko yoroon sax moom ko woon, dafa am ñu ko ko dénkoon. Ci loolu nag gën gaa gàtt rek 16 xar fekk nañ ko ci loxo yi ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyu. Maanaam 16 xar def nañ ko maanaam ci seen moomeel ñoom ñi nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yooyu. Te nag dañuy séparé wu, bu teyee par exemple kii dafay jaar koñ bu sobe, kii jaar beneen quartier, bu ñu demee ku ci nekk daal la nga am boo ñëwee ñu daal di koy boole ci seen gétt. Waaye tamit nag li gën a garaaw moo di yenn saa yi bu ñu daan dem dañ daan ànd ak ko nga xamante ni daal seen chauffeur la, seen chauffeur lay nekk, ndax kooku Nee nañu ab taxeem la yoroon. Kon yenn saay ñoom ñi nga xamante ni dañuy sàcc alalu jàmbur yi wala dañuy sàcc juru jàmbur yi, dañ daan contacter ka nga xamante ni daal moo di chauffeur bi ngir wax ko kat ne bu guddee am na fu ñu jëm pour sàcc, kon donc da ngay ñëw nga ànd ak ñun. Kon donc ñoom xar yi nga xamante ni dañu naan sàcc itam yenn saay ci otoom lañ ko daan dugal ngir yóbbu ko. Ci noonu nag la police xuusee ba xam ni kat am na ñetti nit yu nga xamante ni daal ñii moom jàpp nañ leen. Waaye tamit ci lañ dégaatee yeneen ñaari nit yu nga xamante ni daal daanaka sax foofu la carte gi wasaawee, ndax am na kër gu nga xamante ni fa lañ doon denc seen jur yooyee nga xamante ni dañ ko sàcc. Bi police defee descente ci kër googu nag lañ fa daal di fekk la nga xamante ni nag moo di jur yi. Kon gàtt gàtt daal 16 xar yu nga xamante ni nag ñoom ñii ñoo ko sàcc, police daat na koy récupérer. Waaye tamit nag police sax xam nga yenn saay bu jàppee ab gang du ñàkk am ñu nga xamante ni ñoo nekk ci suuf, donte nag jamono bii daal juróomi nit teg nañ leen loxo, waaye ci enquête yi ñoom dañoo njort ni sax am na ñeneen ñu nga xamante ni tegaguñ leen loxo te ñu ngi ci biir. Ndax yenn saay borom xar yi buñ ko sàccee, maanaam ñoom ñi sàcc xar yi buñ ko sàccee pare amaana mën nañ ko jaayaat ñeneen, loolu nag la ñuy woowee recel. Kon donc du ñàkk daal am itam ku nga xamante ni ñu ngi ko doon jaayaat yenn ci ay xar, moom itam moo ko jël jaay ko bu paree bu ñëwaatee jox leen la nga xamante ni moo di seen xaalis. Kon loolu lépp daal firnde ne daa maanaam la nga xamante ni loolu la leen poste toppee moo di association de malfaiteurs, maanaam booloo def kuréel ngir def ñaawteef. Waaw, dañuy booloo def kuréel ngir jël alal jàmbur yi, yenn saay sax ñu gaañ ci nit. Ndax ku ne xam na ne bu tabaski ñëwee moom daanaka ñu bëree bëri dañuy ragal sax teel jënd xar, tellement que am na ñu nga xamante ni leen rek mooy seen bébét. Bu ñu opéré ab koñ xam ne kat fii par exemple am na ay xar, dañuy xaar ba xaaju ko rek identifier ruq-ruqaat ya nga xamante ni fa la ñuy def xar yi, ñu ñëw jël ko. Te nag sax lu mel noonu itam nag moom moo daal di xew fële nga xamante ni moo di ca diwaanu Koungheul, nga xam ni infirmier chef de poste ba fa nekk moom dañ ko daal di faat. Moom nag bu li ñu jotagum ci xibaar te xam naan sax dinañ ci ñëw ci yaatal bu ñu dajalee xibaar yëpp ngir mën koo leeral faram-fàcce ko. Waaye nee nañu moom daal daanaka rek waxtu 3 heures du matin jëm 4 heures du matin la jékki-jékki rek dégg bërti bërti, ndeke am na ay defkatu ñaawteef yi fa ñëw, ñooñu daal di koy jëm paaka mu daal di faatu. Mais pour le moment jàpp nañ ci ngum kenn, ndax kooku nee nañu dafa demoon ca hôpital wala ca poste de santé bu Koungheul ngir faju, waaye daal malheureusement ci lañ daal di suspecté que nag kii nii soit da doon agressé wala dañ ko agressé. Noonu lañu wooyee police ba enquête bi daal di itam nag yaatu ba ñu xam ne kat moom moo def loolu. Kon nag mbokk yi, loolu daal mooy la nga xamante ni tey jii entre parenthèse la woon ci mbir mi, waaye daañu ci ñëwaat. Ñoom juróomi nit yooyu nag nga xamante ni jàpp nañ leen fa li nga xamante ni nag moo di ca diwaanu Mbàkke. Léegi nag ñu ngi xaarandi, ndax nag enquête bi il faut que mu xuusandi pour ñu xam ba xam ñoom ba xam juróomi ñoom dong la, wala itam ndax am na ñeneen ñu nga xamante ni ñoo lëkkaloo ci seen ginnaaw. Waaye lu ci mënti am daal police def na ci liggéey bu am solo ba tax daal jamono bi gàtt gàtt juróomi nit teg nañ leen loxo. Waaye itam 16 jur yu nga xamante ni daal police njort na ni que loolee dañ koo sàcc. Kon nag képp ku nga xamante ni yaa ngi ci diggante Mbàkke ak li ko wër, nga sentir ni kat dañoo sàccoon sa jur, nga dem xool ba xam est-ce que bokk na kem déet, ndax surtout nag période tabaski bi nga xamante ni yenn saa yi sàccu jur gi dafa bëri lool. Kon nag mbokk yi, ñoom daal jamono bii placé nañ leen en garde à vue, ndax itam enquête bi il faut que mu wëyandi ba ñu mën a am élément yu bëree bëri ngir mën a itam nag bind dossier bi jébbal ko ka nga xamante ne nag moom moo di procureur. Su boobaa nag moom procureur nag moom mooy xool la nga xamante ne tey jii kat loolu la yoon digaale ak itam nag loolu la yoon charte ci la nga xamante ni def nañ ko, mu di jël alalu jàmbur yi ak itam nag booloo def kuréel ñaawteef. Loolu nag après yoon moom mooy établir la nga xamante ni nag moom moo ci war a xew. Kon daal mbokk yi, lu ci mënti am nag jàpp nañ ko daal ci diwaanu Mbàkke juróomi nit jàpp nañ leen. Liñ leen tegee loxo nag moo di mbirum sàccum jur ci seen biir sax am na ci ko xamante ne kooku moo nekkoon seen chauffeur, moom lañ doon loué fu ñuy dem ñu ànd ak moom. Lu ci besaar incha allahu taala mbokk yi daañ ci ànd ak yéen ci Faram Facce sur Thiès Info. Am nañu mbégte kontaante Ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.